Nga xamante ni moom moo di gàcce gi nga taxaw, gàcce gu toll nii nga ni da nga ut ko yóbbaale. Déedéet, ki nga yóbbaale du ragal. Ki nga yóbbaale, man sama sëriñ laa am, muy Cheikh Abdou Karim. Kafeewu ma ko, fooyewu ma ko, reetaaneewu ma ko. Ñi am sama numéro personnel xam na ni man sama photo ak Cheikh Abdou Karim ñoo nekk. Xam nga ñaata at la photo bi ak Cheikh Abdou Karim nekk ci sama téléphone? Fu 10 ans sama photo profil. Kon bu Adama capturé li nga xamante ni moo di sama profil bi, teg ci sama photo di ma xas, tegaale ci photo Cheikh Abdou Karim bi, am naa droit ñaanal ko ba sukkal ko, ndax Cheikh Abdou Karim moo ma gën a luy noyyi ci kaw suuf. Cheikh Abdou Karim, bu ma taxawee ñàkk sama ndey, ñàkk sama baay, dama koo jël def ko sama ndey, def ko sama baay, teg ko sama kanam, teg ko sama ginnaaw, mu gënal ma lépp luy noyyi ci kaw suuf. Kon Cheikh Abdou Karim, bu Adamo jëlee photo bi daal di ci taf li nga xamante ni moo di Cheikh Abdou Karim, am naa droit ñaan ko ni ko gindil li nga xamante ni moo di photo Cheikh Abdou Karim bi. Ba pare nga tudd ci ay musiciens, ay nit ñu nga xamante ni nga jël seeni audio taxaw ngeen nga da nga ko yónnee. Mais yow doo ko defati. Yow àddina yaa ci gën a yées. Yow loo def du dëgg ci yow, loo wane du dëgg ci yow. Doo wax loo gëm, doo wax loo gëm. Yow ñëpp a xoolal Cees ba mu daj, àddina ñëpp a la bàyyi, barke alxuraan, ñëpp a la bàyyi. Lu ñëw danga ci am mbubb ak tubéy. Ba pare tu réfléchir pas, tu es folle. Yow dof nga. Yow xam nga ni man bis boo taxawee ca àddina nga def au tourner du tour du pot, ragal nga, ndax boo ñëwee da ngay mel ni Adji Mass. Ragal munta ne gaynde, da ngay mel ni Adji Mass seul. Gaynde noonu ngay mel. Boo melee noonu nga faire face à Adji Mass, bu boobaa mu neex. Mais yow xoolal li nit ñëpp di wax ci yow moo nekk ci yow. Musuma gis xeetu usage de faux bi ba ma juddoo sama ndey ju baax jaak sama baay bu yóbba ba tey. Xeetu faux moom xeetu mën a jouer, ah billahi wérul bi koo wax mun la kii y a des problèmes dans sa tête. Et effectivement tu as des problèmes dans ta tête. Man je sais pourquoi yow ngay taxaw di afficher man indo di dawal ko bàyyi. Man quel que soit alpha, quoi qu'on puisse dire ci Adji Mass Gueye, man je triche pas. Man bu ma la bëggee, je te le dis. Su ma la détesté, je te le dis. Amul demi-mesure, amul false ni fen. Man dama lay bëgg, ñëpp xam ne bëgg naa la. Bëgguma la, je te déteste. Mais tu oses à faire des jeux, des jeux, des jeux, des jeux, jusqu'à li nga xamante ni moo di jeu yëpp këpp li nga xamante ni moo di sa kaw. C'est vraiment désagréable, c'est vraiment dégoûtante, c'est vraiment de la honte. Tu n'as qu'à de refaire ta vie. Barke alxuraan, di wax dëgg, dëgg lum la mayul du la ko xañ. Dëgg, dëgg mooy njëkk, mooy mujj. Dëgg lum la mayul ci àddina du la ko xañ. Mais di toog di fen, di fen, di fen, di fen, danga fen a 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 fen ba àdduna ñépp xam ne da nga mën a duul. Barke alxuraan. Ba pare man pour man yow changé nga des années, parce que boo gisee yow sa nawle bi nga xamante ni moom nga def adversaire boobu ba tey, kooku romb la des kilomètres à l'heure, paquet la ba nga jekk teg la de côté, nawloowu la, du dox ba juum ba wax say wax, du toog waxtaan ba waxtaanee li nga xamante ni moo di say wax. Nga toog toujours nga di ko kàmbal, di ko kàmbal, di ko kàmbal, nga war a tiit sax xam ne kii Yàlla moo ko téyel boppam. Ba pare yow nga toog koo xamante ni yow xam nga ni ci àddina maay sa bête noire. Yow loolu tout le monde le sait. Sa bête noire boo ko bëggee gis, man Adji Mass la, parce que je te connais dans la vraie vie. Danga ni li tax nga doon ñëw sama biir kër, boo génnee leeral la ma génn door te loo xamante ne ci table ji. Barke alxuraanu karim, yow xam nga li la ciy fekk. Yow xam nga loolu. Yow ñëpp la gën, ñëpp la gën, ñëpp, ñëpp la gën. Parce que lu mu metti metti metti, nit ñi au moins dinañ wane seen vrai visage, ah, soit sincère ci seeni nit, ah, au moins daal di taxaw sincère ci seeni nit, dëggu li nga xamante ni mu dee seen nit. Mais yow nga taxaw di jouer, di fen, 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 di fen, di fen, di fen, ba bis ñëw sa fen yëpp éclaté ci biti. C'est de la honte. Nit ki il faut nga digne, nit ki il faut nga sincère, nit ki il faut nga am vergogne, nit ki il faut nga ut looy jomb, il faut nga ut looy ruus. Ma t'as pas de vie. Lii du vie, lii du vie, lii du vie. Je t'assure que ni lii du vie. C'est pas une vie, c'est pas une vie. Tu n'as qu'à de refaire Ta vie, c'est mieux. Mais di fen, di fen, di fen, di fen ba àdduna, tout le monde connaît que ni tu es une très grande menteuse. Mooy loolu. Ba pare akam dala dal aller ak retour. Akam ni mu la dalee aller ak retour mooy que ni boobu ba tey, imagine toi, loola day laala day laale. Man mii ku ma waxoon ay année Adamo li tax mu may taf di ma saaga ak lépp, yow yaa koy jox feu vert, yow yaa koy digal, dama koy weddi, dama naan non, non, c'est archi faux, c'est pas du tout vrai. Mais mu affiché yoo xamante ne c'est clair et net, xamatoo looy def, xamatoo looy wax, xamatoo fooy féete, nga ni sa gàcce gi da nga wut kooku diril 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 ko koo xamante ne nii fa tubaarikàlla, diril ko koo xamante ne nii fa tubaarikàlla, kalan moo ko saf. Man mënuma am gàcce, man apprenti jeeg ak lépp dama ko nangu. Xamali tax? Parce que du ma déranger, parce que jeeg bi tubaarikàlla fi muy comme ni mu ko waxee rek moo neex. Nee na ma maas, ma ni ko naa, mu ne ma fi may tukki ngay tukki, li may jaay ngay jaay, tubaarikàlla nit ñi la topp ñu ko raw ñoo ma topp, ñuy kafa kafoo ka reetaan ambiance. Léegi bu tollee fii mu toll, ah, ñu taxaw di jéem a salteel, mais yow ay ree la la war a def, parce que place bi nga toog ñu ci bari bëgg nañ cee toog, yow la fi Yàlla teg te kenn du la fi jëlee. Waaw, léegi nag nga toog dem ba nga xamante ne da nga dem Finlande, lu mu wax du dëgg, loo wax du dëgg. Barke alxuraanu karim, li ma gën a bañ ci àddina mooy fen. Man boo may teg paaka sama put bi, dëgg lay wax. Man duma fen, duma fen. Man ba ma xamee ni mënuma def ak yow, gis nga ni ma la def, dama la paqueté, xoolal, interdire la sur tout mon territoire. Territoire bi may jaar, fi ma jaar yépp dama la ko interdire, fii doo fi ñëwati. Gis nga ni ma la def, paqueté la partout. Kon yow waroon nga diiñ. Te nag benn mbir laa fi bàyyi teg, mooy que ni prépare-toi, parce que dafa am ay kilifa yu nga xamante ne ni dañu wax ci audio yi nga partager seen audio. Prépare-toi, prépare-toi. Kaliphone affirmé que ni yow yaa ko envoyé, donc prépare-toi. Te bu ma la waxee prépare-toi rek, prépare-toi. Xam nga li tax man la prépare-toi? Parce que xam nga ni tu vis dans une très grande erreur, une très grave erreur nga def, te mooy doon sa regret de ta vie. Adamo dara safu ko lu waaye di waxanteeg moom, xamal que ni dina la ko tegal ci table ji. Prépare-toi nga taxaw wax si c'est méchant ou c'est pas méchant, rien li dara gënta ñaaw ci àddina nga tiim sa nit nan ko escroc la, nga tiim sa nit naan ko defee ko nii, defee ko nii. Da nga foowo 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 foo. Man xeetu foo bi ba ma juddoo sama ndey sama baay ba tey musuma gis lii. Démb tout le monde est étonné, ñëpp étonné wu, ñëpp étonné wu, parce que lii du vie, lii du vie. Te xam nga ni man Adji Mass duma bàyyi weer ci benn fan. Man noo mënti di toll, qu'importe daraja boo mënti di am, te lépp dina gën a leer. Li nga fi doon def, da nga bëgg tabaarikàlla waa réew mi xam ko, xam sa vraie vie. Mooy yow wax ma dara lu déplacé wala nga taxaw rek tubaarikàlla ñu taxaw jàkkaarloo face to face, nga dellu ci benn lu nga xamante ni daf ma déranger, nga xool. Barke alxuraan, démb gàcce gii musuma gis lii. Suba gi àdduna yëpp xam qu'est-ce que tu joues, ñëpp xam sa vrai visage. Man dama ruus ba ay góor, barke Cheikh Abdoul Karim, ñoo xamante ne xamoon nga leen, ma xam leen, dañ ma woo: Mais aji kii changé wul, kon kii mi ngi si yi ba tey, mais aji kii mi ngi ci yi ba tey, mais aji kii mooy loolu. Man la kii du changé, kii du changé dans la vie, munta ne dans la vie, munta changé. Barke alxuraan, lii c'est de la honte, c'est de la honte, lii gàcce la. Yeewu naa nag, fa ma dem nag, dem naa fa ba pare. Di nga toog ma toog, ki nga xamante ni tudd nga ko ci mu toog. Prépare-toi, di nga xam ne tu as fait une très grande erreur, te mooy doon sa regret de ta vie, te mooy doon sa regret de ta vie, te mooy doon regret de ta vie. Et tu sais bel et bien ce que je te dis. Mooy loolu. Yow xam nga ni man duma daw xare, man duma nit kuy dellu ginnaaw, duma nit koo nga xamante ni damay xof, damay nettali wala damay fen. Déedéet, man lu mun ci di doon rek fa tubaarikàlla damay teg lépp ci taabal ji.
Doo ko defati ba mukk. Lii doo ko defati ba mukk. Bu pare àddina yëpp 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 xam sa yow, yow ñëpp yàgg nañoo xam sa vrai visage. Nit ñi yàgg nañ ko xam de, mais lii dafa affirmer que ni yow faux type nga, faux type vrai nga, tu es fausse, da nga fausse, da nga hypocrite, da nga mën ba pare yow da nga foog ni yaa gën a muus ñëpp, te or que ni yow dof nga. Parce que yow lu am rek, lu am rek ci àddina, lu am rek ci àddina, da ngay taxaw, da ngay taxaw toog jël ci li nga xamante ni moo di benn part de responsabilité, foog ni da nga am li nga xamante ni moo di importance. T'as pas d'importance, t'as pas d'importance. Barke alxuraan, t'as pas du tout d'importance, amoo ko. Waaye dootoo ko defati ba ba ngay sànk suuf. Moo kenn mënu ma fexe ba ma ba jot ma samay puce bañ ne ko dama ko gindi, déggoo ma de, jël samay téléphone ba ci WhatsApp kese pour nga xamante ni kenn mënu ma arrêté. Ndax yow ci boppam, lii mooy doon sa regret de ta vie. Mën a duul, mën a jouer, mën a fen, nekk hypocrite ba pare nekk duulkatu Samba Sembe, duulkat bu am daraja, duulkatu ndaanaan boo xamante ni bu waxee nag nga ni la ilaha illallah, fekk na lu mu wax yëpp du dëgg. Li mu wax yëpp du dëgg. Boobu ba nga dalee laax moo yàgg. Yow sax tey lii ba mu génnee war nga tiit. Lii ba mu génnee war nga tiit parce que xuloon naa fekk Adamo mu jël enregistrement yi tegoon ko ci sunu xuloo ba, kon du lu bees. Mais yow sa yos ku la waxoon ni Adamo bis dina ko génne, mais da ngay tiit. Allahu akbar. Musuma gis lii ba ma juddoo ba tey, musuma gis lii, musuma gis lii ba ma juddoo ba tey, musuma gis lii. Barke borom Touba Mbàkke. Bàyyi yow dama mën a liir, pour lan may bàyyi? Dama mën a liir, boo taxawee naan ma bàyyi pour lan? Non, non, duma bàyyi. Moo tax dañuy wax ni Kocc baax na ci génnekatu taati, waaye Adamo baax na ci duulkat yi de. Na te ku duul. Ñi may woo, arrêté leen woote yi. Dama mën a liir, bul sonn. Jaari Jóob, dangay xaar. Yow Jaari Jóob, dangay xaar. Du yow yaa may arrêté. Yàlla moo àtte dëgg-dëgg. Ay, Yàlla mën a àtte. Yàlla lu la metti teg ko ci loxoom. Man dama dem a dem a dem a dem ba sonn ci li nga xamante ni moo di ay jouet yi, xoo sonn ci fen yi, sonn ci li nga xamante ni mooy yi muy def, ma paqueté ba mu jekk teg. Ay année du wax ma wax. Dama demoon ba fàtte ko ci société bi. Barke alxuraan. Bu leen ma bindal laisse tomber, dama mën a lire, s'il vous plaît. Waa sama doom ji. Allo? Baal. Sekkuma ak moom lu ma koy baalee. Sekkuma ak moom lu ma koy baalee. Ndaxte sekkuma ak moom loolu. Sekkuma ak moom loolu. Ak a fu.
Waa Maasa, ah, Maasa, jaaxle naa.
Ñëpp a jaaxle. Man ko jaaxlewul rek, ku jaaxlewul rek, man jaaxle.
Maasa, jaaxle naa.
Ñëpp a jaaxle. Man ko jaaxlewul rek. Bii xeetu foo. Góor ak jigéen, mag ak ndaw, réew lëmm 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 benn baat bi. Réew.
Maasa, xaama génn duggaat, dafa mel ne kii bi la.
Génnal nga duggaat.
Maasa, xaama génn duggaat.
Buzz nga doon ut. Tey ngay am buzz ba àddina di tukki. Buzz nga doon ut. Tey ngay am buzz ba àddina di tukki. La ilaha illallah. Ñëpp a jaaxle. Ñëpp. Ñëpp. Bi façon jouer moom biñ juddoo ba tey kenn mësu koo gis. La ilaha illallah. Fi may dem laa dem ba pare ñëw toog. Da ngay toog ma toog. Barke alxuraan karim. Ba pare kilifa, non, non, non. Kuy wut dëmm teel kii.
Man dama waaru, ma juddoo ba tey mosuma gis di.